Mbokku téléspectateur télévision Al Mauritania, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte di ànd ak yéen ci sunu émission Ëttu Lislaam. Tey ñu am mbégte di fi dalal sunu invité di sëñ Khadim Gueye. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Noo ngi lay fay bu baax, noo ngi nuyu mbooleem mi nga xam ne Yàlla dogal na ñuy bàyyi xel télé bi, rawat na émission bi nga xam ne suñ borom dogal na ko ci seen jëmm. Di nuyu baax mbooleem waa réew mi yëpp, bàyyiwun kenn, waaye di ci jiital ci nuyu bi Serigne Sidi Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo fi sunu jëwriñ, di fi sunu sëriñ, di fi sunu lépp. Di wax ne noo ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñëpp rek ñi ngi dégg suñuy kàddu ci biir réew mi. Ok.
Sëñ bi, amaan nañ mbégte bu baax di la dalal fii. Ñu gis ngay yëngu ci tradipraticien, di def pajum wolof ak wàllum alxuraan. Ñu bëggoon la laaj rek, kan mooy sëñ Khadim?
Waa, sëñ Khadim de mi ngi dëkk Touba ci réewum Sénégal. Yàlla dogal bi ko suñ borom dogalee mu judd ci tarixa bi ñuy wax tarixal al muridiya, bokk ci maamam, bokk ci ñooñu sëñ Touba, mu yaroo ci ëttub ku ñuy wax Serigne Cheikh Ibnu Serigne Saliou. Mu jàngal ko alxuraan ba Yàlla dogal mu ñibbisi, gëstu yenn xeeti xam-xam yu ci bëri ci jëmmam, waaye yeneen yi ci aju yëpp it suñ borom dogal muy ndono ci jëmmam loo xam ne nii Yàllaa ko dogal mu tombee ko ci ay maamam ba ci ay waajuram, mu am ci ndigal na di ko def. Loolu moo ko ci dugal, waaw.
Bëggoon nañu xam nga fàttali ñu lenn ci feebar yi ngay faj.
Waaw, feebar yi ñuy faj moom suñ borom dogal na bari na. Waaw, yi ñuy faj yëpp Yàlla dogal na moom bari na, waaye xam nga ginnaaw alxuraan dafa yaa, te it xam-xam yaa, lenn yiñ ciy faj, liñ ci mën a gën a mën a wax bokk na ci kàttan. Kàttan moom Yàlla dogal na moom it yor nañ ci garab yoo xam ne ni suñ borom dimbali nañu ci, dañ koy faj bu baax a baax, ak yeneen i matières yu bëree bëri bëri ci biir liggéey bi, waaw.
Muy ay feebar yi, feebar chronique ak yooyu yëpp da ngeen koy faj?
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko.
Ay ñaan Yàlla.
Waaw, ba ci lépp rek li nga xam ne Yàlla dogal na mu aju ci suñ jëmm, ginnaaw ba nu wakkirloo ci suñ boroom, doon ay taalibe kese, liñ ci mën a njëkk a tàmbali mooy seet, listixaar, nga xam ne Yàlla dogal na ko suñ jëmm, dañ koy def. Ginnaaw ba nu ko defee ba pare ba mën a xam nit ki ci jëmmuwaayam fi mu toll rek, ñu door caa mën a sukkandiku ba mën a jëfandiku ci jëmmam, mën koo dimbale te Yàlla rek tax. Ngir ci loolu nag, ngir ci bañ cee guddal lu bari, mooy dafa bari ay façon. Da ci am seet koo xam ne seetu rawaxaan lañ koy wax, comme nin ko baaxoo di ko wax, seetu rawaxaan la. Maanaam nit ki kenn ku ci nekk, xeet wu ci nekk rek am na xeet wu mu bokk ci jamono yonente yi fi jaaroon. Mu mel ni yonente Yàlla Moussa, yonente Yàlla Mohamed, yonente Yàlla Firawna, ba si yonente yu bari rek, kenn ku ci ne daa am xeet wu mu bokk. Léegi xeet wi nga bokk nag, kenn ku ci nekk da ngay fexe ba xam buntu bi mu bokk rek, nga mën koo seet seetu rawaxaan, mën koo door a mën a seetal. Bu fekkee ne ci wàllum rab la wala doon wala yu ci bëri, nga mën koo mën a xam rawaxaan wi mu nekk ci moom, door a xam jëmmam, nga boole leen adan ñoom ñaar, rotal leen ba xam turu rawaxaan wi, door ko mën a seet, mën a jaar foofu ci moom ba mën ko lijjanti, waaw.
Léegi ku ñëw ci yéen di faju, mu jëkk bu ñëwee def consultation, da ngeen koy defal listixaar ba pare, soog a jublu ci ay mbirum faj ak yooyu?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla mënuma nit ko xam ne ku ñëw ne ma soxla si laa bëgg, boobaa lay sa soxla moom dama jël sama kéem laa kàttan. Waaye ku ñëw bàyyi ma boppam ne ma maa ngi nii, bala maa jëm dara ci sa jëmm dama koy seet ba pare. Su ma ko seetee na ba Yàlla dogal ma xam fi may mën a jaar ba pare, ndax nit ki mënoo koo ñaanal lu dul da nga koo yër, xool ba xam lan mooy problème wala lan mooy jàngoroom, nga door ko mën a ñaanal. Ndax seet gi mooy jiitu. Bu seet gi jiituwul rek doo ko xam. Mi ngi mel boo demoon ci médecin tey, bala laa defal dara, boo ko sa jàngoro du ko xam. Faaf mu xool la ba pare door laa mën a lii moo lay metti, door a mën a jël nag ay matuwaayam ci sa jëm. Waaw, loolu moom noonu la ñuy doxee.
Paj mi da ngeen ko jàng wala doo xam ni la da ngeen ko doon ci ay waajur?
Waaw, faj mi sunuy maam ñoo ko daan def. Sunuy maam moo ko daan def ba Yàlla dogal sunuy waajur jël ko. Bi ko sunu waajur jëlee nag, Yàlla dogal ñun ñi ñu ñëw tomb ci ñu jël ko. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, loolu mi ngi fi.
Wax naa la ko si njëlbéen gi wax ma ne la ndigal lañ ci am goo xam ne moom moo nu ko jox. Léegi ndigal loolu nga xam ne moom moo nu ko jox ñu am ko ci, teewul ñu ne ñu dañoo war a dañ cee jànge ay yeneeni réew ci réew yi wër Sénégal. Dolli ci. Teewul ci biir réew mi tamit ñu jaar ci yeneeni sëriñ, ay kilifa yoo xam ne nii suñ borom dogal na ñu dem ca moom, toog ak ñoom, ñu baaxee ñu ci seeni xam-xam la ñu am. Léegi nag ñu booleeg ñun li ñu yor, suñ borom dañu ci dimbale. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baaxit nag, waaw, wax dëgg Yàlla.
Dañu gis tam ngi yëngu ci wàllum pajum rab. Ñu bëggoon jëkk xam est-ce que rab mooy jinne wala?
Waaw, ñoom ñaar nag, ñoom ñaar dañu xaw a wuute. Maanaam rab ak jinne sorewuñu, waaye xaw nañoo wuute tuuti. Ndax fi ne nii rab mooy daanaka mooy rawxaan, jinne daanaka mooy rawxaan, te kenn ku ci nekk da ko am ci doomu aadama bu ci nekk. Léegi nag bu fekkee ne rab nag, ñii dañ koy am, ñii duñ ko am. Rab ñii dañ koy am, ñii duñ ko am. Bu fekkee nag ci wàllum jinne, jinne bokkut ak rab ba tey. Ndax rawxaan ni ko ñii di amee, ñii duñ ko am. Ndax am na si ñoo xam ne tey ay kilifa yoo xam ne am nañ soxna jinne, te am ñoo xam ne amuñu ko. Léegi nag li waral loolu mooy rab daa doon lu xaw a, daa doon lu sensible ci doomu aadama, rawat na ci mboolem soxna yi ba ci góor. Rab nag li muy def mooy mën na laa indi yenni xeeti façon yu ne ci biir nit ki. Bu dee jigéen, mën na koo téye mu am borom kër, wala bu amee borom kër it, bu ko sàgganee ba Yàlla dogal mu am ci borom kër, mën na koo téye am tut tànk doom, wala la muy yëg ci bànneexu sëy dëgg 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 du ko am, ndax rab moo koy def. Bu fekkee ne da ngay génn di sëy ak moom lu bari, mën naa bàyyi benn caas ci sa naq. Léegi nag ala kulli haal, bu Yàlla dogalee ba loola am, mooy waral tut tànk du ca am, bànneexu sëy du ca am. Ba noppi li mu ciy defe ci yeneen yi bari na, ndax mën na di tàngal sa xol, comme ba ci relation da ci am. Bu fekkee ne comme nit ki daa nekk fee, nga kee nekk fee, ñu soriante ñoom ñaar, nga xam ne léegi ñi ngi déggante téléphone ñoom ñaar rek, Yàlla mën naa dogal seen diggante day oyof, ñuy déggante normal. Waaye buñ xasee ba toog jegante nii rek, kenn ku ne maam rab bi day doon saaru ngelaw boo xam ne mooy tàngal seen xol. Kenn ku ne léegi day am benn een bu mu jox morom ja, mer am, ba loola du mën a yàgg. Looloo gis moo tax gis nga jigéen ñu bëree bëri bëri, wala ba ci góor yu bëree bëri bëri, fu ngoro suñ borom du ko dogal, wala fu góor jigéen ñu ci bëri fu ngoro, bala ñu am yaakaar ba yaakaar rek mu tas. Mun tàmbali mën na leen bañ a def dara, waaye buñ commencé ba am yaakaar rek, suñ borom day mel ni rab bi mooy jugg seen diggante rek pour tàqale leen. Loolu moom bëri na ci lool. Loolu it ala kulli haal Yàlla day dogal dañ koy saafara ci domaine yu baree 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 bëri. Waaw, ba ci lu ci bëri ci yenn xeeti mala yi nga xam ne Yàlla dogal na mu aju ci, te muy loo xam ne lu dagal la te lu baax la, ci la ñuy sukkandiku ba mën koo xool, génneel koy saraxam yi mu laaj, ñu mën saa jaar ba suñ borom dimbale ñu ci. Waaw, yoon nañ ci garab yoo xam ne nii suñ borom dimbale ñu ci ba bu ko utiliser lu taal lu tolloog 3 fan wala une semaine rek, dana commencé gis ak soppeeku ci moom. Donte da daan gént di sëy ak moom sax, bu soob Yàlla, Yàlla mën naa def tawfeex, dootu ko gisati, te lu mu dugg Yàlla mën na ko caa yéwénal.
Bëggoon nañu xam rab, est-ce que lan moo koy sabab ci nit? Est-ce que nit daf koy judduwaale wala day jekki rek dugg nit ñi?
Waa déedéet, rab nag lu ci bëree bëri kenn du ko judduwaale. Sa furlaa am na ci benn côté boo xam ne judduwaale lay doon, mooy bu fekkee comme ñun suñuy maam dañoo fekk ñu yor seeni rabi boppam di faj, nga xam ne ñoom dañoo yor seeni rawxaani bopp di faj, loolu mënees na ko judduwaale. Nga xam ne ndono lay doon, da ngaa ñëw fekk say maam di faj ci kër gi. Ala kulli xaal, nit ki bu juddoo, balaa lekk ci genn lekk, dañ koy defal ay tuur ci biir kër gi, nga xam ne dañ koy saraxel nangam. Boo déggee sa tuur nag, mooy ñu saraxel ko comme Sénégal ni nga xam ñun, defal ko nàkka, saraxel ko, wala joxe soow wala dara saraxel ko. Loolu ba tey comme si judduwaale la. Waaye tamit ba tey mu doon tuut tànk, ñu teg ko ci néeg, dem bàyyi ko noonu, mën naa indi ay jafe-jafe ci lu bari ci moom. Li ci ëpp nag ci doomu aadama yi nga xam ne moom ni mu leen di sonalee mooy comme bu ñu dee dox njolloor, comme waxtu yoor-yoor, daanaka boo gisee cale mer yi dinaa wala dara, yooyu yëpp ngay gis daanaka baaxut, ak ñàkk di def boppum neen, ak di ñàkk di sol yére yu jot, te loolu moo bëri ci soxna yi léegi. Léegi loolu lu ci ëpp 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 rabit da leen di solu, da leen di solu. Solu gi mu leen solu nag mën naa def léeg-léeg mu metti seen bopp lool, maanaam ker gu sedd lay doon ngoon. Bu ker gi sedd diggante 17 heures yooyu jàpp 5 heures, mën na leen jàpp bopp bi metti lool. Waaye bu leen léeg-léeg mu dox ci seen naq, bu doxee seen naq di wàcc, léeg-léeg muy wàcc tànk yi, day dox rek moom, ngelaw la noonu la day dox. Waaye nag mandarga yi ma joxe daal moom moo ëpp lu mu koy waral ci doomu aadama moom.
Waaw, gis nañu tamit muy dugg ci école yi. Ñuy jekki xale yi di def ay crise ak yooyu, ñu ni rab moo leen jàpp, dafa bari ci élèves yi.
Waaw, am na.
Ñu bëggoon waa xam.
Waaw, am na. Xam nga Xam nga école yi, lu ci ëpp si ñoom daanaka ne waxtu wàcc la ñuy wàcc ci naaju tàng. Te waaw, te naaju tàng woowu te daanaka lu ëpp ci dox ci wàllum yooyu ci la ñuy dox. Waaw, waaye nag Yàlla dimbali ñu ba bu soobee Yàlla, bu Yàlla dogaloon secret bu ñuy wax jooraake, xëy na ñu bëri duñ ko miin ci ni, waaye loolu secret rawxaan la. Jooraake moom, bu Yàlla dogaloon ba nga tollu fee di say sax, bala nga agsi Yàlla mën naa def nga wàcc moom, incha Allah. Loolu moom ci secret rawxaan dong lay doon, waaw. Waaye nag bala nga koy mën a man yow, da nga koy jàng ba ñëpp jël sa jëmm dugal ci biir, jël sa jëmm dugal ci biir, xam ne saa soo leen woowee rek ñu mën laa fekk si loolu, dimbale la. Waaw, mooy secret bu ñuy wax jooraake.
Kon da ngeen di traité ku am rab ba mu wér carrément?
Waaw, incha Allah. Moom bu Yàlla dogalee ba mu ñëw, comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbali, kenn ku ne am na foo bokk. Bon xamee sa rawxaan rek, dañ mën a sukkandiku loolu ba suñu borom defal ñu ci ndam, incha Allah, bu soob Yàlla.
Dëgg la. Bokk na ci li ngeen di traité tamit mooy hémorroïde. Hémorroïde, ñu bëggoon nga wax ñu rek lan mooy cause hémorroïde, lan moo koy sabab ci nit.
Waaw, hémorroïde li koy njëkk a def bokk na ci toogaay bu yàgg. Toogaay bu yàgg. Li koy def ginnaaw toogaay bu yàgg it, lekk pat bu bari bi da koy def. Pat bu bari bi moo koy def. Te hémorroïde dafa bëri nu muy def ci nit ay façon. Mën na laa teetee dem toilette lu yàgg, te loolu baaxut. Xam nga nit bu fekkee ne mi ngi lekk ka naan te du dem toilette, loolu baaxut ci santeem. Wala mu koy yéex a def, loolu baaxut ci santeem. Bu fekkee tamit comme bi nga xam ne ni moo ci gën a soxor nag mooy bi nga xam ne day def picc génn ci suuf. Boobu moom it traitement lañ koy def.
Externe.
Ñetti yoon lañ koy jël garab gi. Bu ko jëlee ñetti yoon, bu soob Yàlla, balaa ñettee mat sax suñu borom mën na cee def tawfiix. Waaye garab yi moom ku koy bëgg ku ne da ngay def commande. Waaw, alxames ba alxames lañ koy joxe.
Da ngeen koy traité ci lu matul weer?
Du ko mat sax. Maanaam garab gi bu ko jëlee ñetti yoon, bu ñetti yoon lañ koy jël. Waaye bu ko jëlee balaa mat ñaari yoon donc incha Allah Yàlla mën na ci def tawfiix ak mën a xett ci seen santé lu bari.
Dina la tee nga am ko.
Waaw, dana la tee nga am. Xam nga loolu lay faj moom, boo ko dee bëri loo koy jël rek, mën naa dox sa diggante ak loola ba nga xam ne du ñëw. Waaw.
Boobu moom it bokk na ci li ngeen di traité bu mu wér.
Waaw, loolu moom bokk na ci li nga xam ne Yàlla bu dogalee mu ñëw. Moom daanaka garabam yi méttiwut, te moom garab yi amul benn effet bu mu lay def boo xam ne nii dalay sonal mbaa mu lay nekk di la mbaa muy wex wala dara, déedéet.
Amul effet secondaire.
Déedéet, wexut, defut dara. Moom ku ko xas ba xam moom bu soob Yàlla da nga xam ne garab yii nii ñu ko waxee woon nii nii la demee. Waaye nag yombul nag moom. Waaw, garab yu jafe la nag moom.
Yombul.
Waaw.
Dëgg la. Ballonnement it bokk ci li sonal nit ñi te ngeen koy traité. Loo ci mën a wax?
Waaw, ballonnement mooy ballonnement dafa doon loo xam ne nii mooy comme saaru dafa xaw a nuroog hémorroïde ci benn côté. Ndax ballonnement tamit moom it day dem si biir bi def bul boo xam ne nii loolu lekk rek du rees ba noppi nga koy nekk di ko noyyiwaan mbaa nga koy giix. Léegi nag xet googu muy génn di kii ci sa jëmm, day mel ni lu mi ngi mel ni loo togg ba mu forox ci sa biir ak lekk rek. Ak lekk boo ko toggee ba mu forox, foo ko jegee xet gi day ñëw. Ballonnement noonu lay def si jëmmi doomu aadama, noonu lay def sa biir, day dem ba forox sa biir ba nga xam da nga koy noyyi baa nga koy géex wala yu demee noonu. Yooyu Yàlla dogal na moom dañ koy faj ci alxuraanul karim, dañ koy sukkandiku bu soobee Yàlla ba suñ borom defal ñu ci ndam, incha Allah.
Ci diir bu gàtt. Dëgg la. Tamit rhumatisme, ñu gis ngeen di traité rhumatisme. Rhumatisme, est-ce que traitement rhumatisme yomb na wala yombul?
Waaw, xanaa
ñi ànd ak tànk yu metti, tànk yu ruux.
Waaw, yooyu it mooy garab yi yooyu ñu lay wax noonu. Daanaka ba tey bokkut ndoxum siti mi sax, waaye garab yooyu ñu lay wax noonu ba tey da koy faj. Maam boo ko dee naan ba tey, maanaam tànk yu ruux yuy tàng ak yëpp da koy faj. Nga xam ne da ngay toog di nagam, say tànk di nagam, nga xam ne boo toogee tuuti rek tànk bi day nagam mel lu dis gann. Loolu garab yooyu ba tey da koy faj.
Seeni garab da koy traité.
Garab yooyu ba tey da koy traité, waaw.
Traitement am ak traitement ndoxum siti bokkul?
Déedéet, garab yi dafa doon ñetti façon. Mooy hémorroïde, ndoxum siti ak yooyu noonu. Dafa doon ñetti façon, waaye da ci am yoo xam ne ñoo xaw a nur bokk ay garab nu leen liggéeyee, waaye am na wuute ci biir, ndax bii am na lu bee amut, garab gi am na lu kee amut. Am na ay wuute ci biir daal.
Am na différence.
Am na différence, am na loo xam ne ñoo ko bokk, waaye am na loo xam ne bokkuñu ko. Loolu mooy wuute, ndax feebare ni mu wuutee, looloo tax garab yi wuute.
Ndax ñi am rhumatisme lu ci bare mooy tànk yi metti. Dañuy wax ni li ci ëpp ndoxum siti la wala ndoxum siti mi ngi ci.
Waaw, ndoxum siti bokk na ci. Ndoxum siti ni muy def tànk yi mooy ndoxum siti mën naa jàpp tànk di ko xub, di ko xub. Daanaka bëri na si ñoo xam ne ndoxum siti ñu ci bëri dañuy fuddan seen tànk yi.
Ngir ne mi mel a tax, ndax bu yàggutoo rek gis na am nañ ci koo xam ne Yàlla dogal noonu la meloon, benn jigéen. Bi Yàlla dogalee tànk yi tamit comme ni mel noonu di xub wala muy xar wala ngay toog muy ñaq, tànk yi ci suuf di ñaq yu demee noonu, yooyu yëpp sànd mandarga ndoxum siti lay doon. Wala boo laalee sa loxo omo tuuti rek, boo noppee loxo yi day mel lu xub di yàqu, yooyu ndoxum siti da koy def. Ba tey mën na laa dee teye lekk-lekk bu bari ndoxum siti. Mën na la teye tamit ngay dem toilette lu bari, te yooyu baaxut. Ndoxum siti tamit daa doon yenn xeeti feebar boo xam ne dafa law ba yaatu. Waaye garab yi Yàlla dogal moom mu ne fi moom, ku ko si jot rek incha Allah da nga xam ne wuute naa garab yi nga daan jël moom. Waaw, incha Allah.
Incha Allah. Ñu gis tamit ngeen di traité diabète. Diabète moom tamit nekk presque feebar bu sonal ñëpp wala li ëpp ci nit ñi. Ñu bëggoon la laaj tamit traitement diabète, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, diabète moom sunu wayjur moo ci ëpp sax lu mu ciy liggéey, ndax ndigal li ci moom la bàyyi ko moom it. Garab bu fekkee ne dafa ñëw, balaa jël benn garab, dañ koy bàyyi mu dem def test ci docteur yi.
Def contrôle.
Waaw, def contrôle. Bu xool buñ ko bu demee ba pare ban ne ko fii la sa diabète yam fii. Léegi nag day ñëw, bu ñëwee jël garab yi, bu utiliser garab yi ba noppi, day delluwaat fa mu jógee woon, mu xool ba xam dana ci am résultat wala déet. Moom diabète gi, garab yi diabète noonu lay demee. Bëri na tamit ñu ko xam, xëy na fii miinuñ ko noonu, waaye bu dee Sénégal bëri na ñu ko xam loolu. Ba suñ kër, wax dëgg Yàlla, suñ kër waajur dañ ko fay jëlee lu bari di ko yóbbu, rawat na ci yenn bitim réew ak ya ci aju yëpp rek. Moom noonu lañ koy joxee moom. Moom bala nga koo jël moom da ngaa def test ba pare, dem hôpital, ñu xool la ba noppi, xool sa suukar fi mu toll, nga door a jël garab yi, ndax ci ngay mën a xam effet bi la garab yi di def. Boo jékki-jékkee ñëw jël ko rek doo ko xam, waaye boo demee def test ba pare door a ñëw jël garab yi, ba noppee dellu rek, da nga mën a xam effet bi la garab yi def.
Est-ce que diabète lu ñuy doon la wala loo xam ni la tey feebar la buy dal ñëpp rek?
Déedéet, diabète duñ ko doon. Diabète moom feebar la buy dal nit ñi rek. Comme yenn suukar su ëpp moo koy def diabète. Suukar su ëpp moo koy def, wala ñam yi nga xam ne dafa bëri suukar lu ëpp mooy def loolu diabète. Waaw, waaye tamit dafa bokk ci yenn point yi, maanaam nit ñi ci yenn yaram yi. Da ci am yaram yoo xam ne feebar yu bëree bëri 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 da leen yab. Am ci yaram yoo xam ne feebar yu bëri mën na leen a bañ a di leen sonal noonu. Waaye am na ci yaram yoo xam ne ni feebar yi, yenn feebar yu bëri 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 yab na leen, ndax yaram yi dañuy wuute daal. Waaw, mi ngi mel boo génnoon ci naaj wi rek tey, am na si ñoo xam ne ni bu doxoon tuuti dañuy sonn lool, ñaq tooy xëpp, dootuñ mën a dara, mën nañu fatt wala leneen. Am ñoo xam ne mën nañoo yendoo dox ci naaj wi wala di am activité yu fort bay ñaq, waaye leen wàññi dara. Loolu nag mbirum suñu borom la. Moo tax ñu si bëri feebar yooyu di leen yomb.
Waaw, mais dañu bëggoon xam est-ce que diabète feebar bu ñuy calmer la wala dañ koy traité ba mu wér ci nit ki carrément?
Waa, diabète dafa doon feebar boo xam ne feebar bu naqaree dindi la ci nit nag. Waaye nag saa su jëlee garab yi moom, ala kulli xaalin moom mën na di ko topp, di ko topp, di ko topp ba suñ borom dogal fa mu ko tolloon ci moom, dana gis ne lii wàññeeku na bu baax, dootu ko defati benn problème. Dana mel ni ku ko amutoon moom diabète, dana mel ni ku amutoon diabète.
Ci ni ngeen koy traité.
Ci ñi koy traité. Ndax boo ko xasee bay jël garab yi, bu la neexee boo demee ba toll yenn yi, boo demee ba toll ci fenn fi, day mel ni amoo ko woon. Maanaam lépp lu mu la doon xañ rek mën na la ko mayaat. Waaw, lépp lu mu la doon xañ ci yenn yi rek moom garab yi mooy tax mu mën la koo mayaat, nga mën koo defaat, waaw.
Da ngeen koy traité ba mu presque jeex ci nit ki?
Waaw, garab yi moom moo garab yi ñu ko waxee ay hémorroïdes ak yu demee noonu ñoo yam. Moom dañ koy traité ba nga xam ne ni saa su ne moom traitement la rek. Traitement yi yëpp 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 daanaka du passé 20 jours.
Matul weer.
Déedéet, moom traitement mutul weer. Bu la neexee ne yaay dem ba nga xam traitement bi jeex na, ginnaaw lu baax du doy, nga demaat ba jëmmi jamono nga xool sa bopp, nga ñëwaat jëlaat yeneen garab ba tey, loolu wàññiwul dara. Waaye traitement la moom. Garab yooyu nag suñu waajur moo koy liggéey. Waaw, suñu waajur moo koy liggéey. Ku ci bëggit commande lay doon rek, buñ ko defee commande mën koo lijjanti mu ñëw.
Ko soxla day commandé.
Waaw, da ngay commande rek. Waaye nag moom bëri na ñu ko xam. Bëri na tamit ñu ko xam tey, bëri na ñu ko jëfandikoo ba pare yebal ci ñeneen ngir ñu jëfandikoo ko.
Gis ci njëriñ.
Moo yenn garab yi ñuy fi tudd ak hémorroïde ak ay ndoxum siteeg yooyu yëpp, moom garab yi moom benn la moom. Ku ko naan moom bu soobee Yàlla da nga xam ne garab yi wuute naa yi nga daan naan.
Ñu gis tamit ngeen di yëngu si ñaan Yàlla, mbiru ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañuy sëy te amuñu doom, muy góor comme jigéen. Ñu gis ngeen ci def ñaan, ay ñaan Yàlla, ñu bëggoon rek nga wax ñu loon ci mën a wax.
Comme ni ñu waxoon, am na si jigéen ñoo xam ne nii rab moo leen koy def, am na ci góor ñoo xam ne rab moo leen koy def. Am na ci comme sëy bi bu loolu amee yéex a am bant gi wala dara, mbirum rab mën na koo def. Am na si ñoo xam ne wàllum fibrome da koy def. Fibrome benn feebar la boo xam ne day nekk ci biir nit ki, di doon saaru bul, mën na dox léeg-léeg di yéeg, mën na dox di ñëw ci wet yi di ko jàpp, bul lay doon. Loolu it mën nañ koo traité moom.
Fibrome bokk na ci li ngeen di traité?
Waaw, fibrome dañ koy traité moom, saaru bul lay doon ci biir nit ki rek.
Ba nga xam ne du soxla opération?
Déedéet, du ko soxla. Ñu ci bëri dañ koy opéré, waaye mën na garab yi moom par traitement lay doon. Traitement, waaye boo ko jëfandikoo moom, bu soobee Yàlla da ko boo koy naan moom moo koy reesal. Di ko reesal, day dem ba set wicc, day dem ba set wicc. Boo ko naanee ba traitement bi jeex, bu la neexee nga dem hôpital, nga def analyse, nga xool ba xam li nga doon gis sa jëmm da nekk na ci wala déet. Waaw, rab it mën naa def loolu ba tey, téye am doom wala yecc aju, rab mën na koo def. Waaw, rab moom mën naa def comme ni la ko waxoo woon léegi ci njëlbeen gi. Rab mën naa def loolu ba nga xam ne ni nit ki lu mu sëy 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 sëy, suñ borom dogal na tout tànk mën na caa yéex a juddu ngir loolu nekk ci jëmmam, comme ni la ko waxee woon ci diggante bi nga xam ne moom lay jaxasoog rab di sëy ak moom. Te buy sëy ak moom ñaar day koy dikkee xar kanam ko mu miin, ko mu jege wala ko mu rus. Mën naa nekk xaritam wala xaritu borom këram wala leneen wala keneen koo xam ne rus na ko lool, moom lay dikkee xar kanamam, nga xam ne moom lay faral di jaxasoo di sëy ak moom. Loolu nag rab moo koy def. Rab nag bu dee jaxasoo yow di sëy ak yow, sa borom kër di jaxasoo di sëy ak yow, daanaka tout tànk mënu caa judd, wala buñ ko sàgganee ba mu am caa, dana doon koo xam ne nii ku kii lay doon.
Du nekk ku normal.
Waaw, ku du doon ku normal.
Wax ñu ci jaaro bi ngeen di joxe ak njariñ yi ci nekk ak yépp.
Waaw, jaaro bi daa doon mooy bi ma takk nii, mooy jaaro bi daa doon bayre. Lim làmboo dafa bari, làmboo na bayre, làmboo na kaaraange, làmboo na ubbeeku comme ku tëju wala dara tamit. Jaaro bi tamit dafa am sangat, am na ay saraxit tamit yoo xam ne moom la ñuy génne ba pare door koo liggéey. Buñ ko liggéey na léegi, aaya bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyee ci sarax yooyu, ci kaamil alxuraan yi, ci la ñuy sukkandiku. Léegi buñ dee jàng kaamil ba toll ci aaya boobu, ci la jaaro bi di gën a fonctionné, di dox, di gën a yaatu. Waaw, jaaro boobu maa ngi siyaare bu baax sëñ Baara, di ku Yàlla baaxal, moom it secret boobu moom ma ko joxoon ay jamono lu yàgg. Waaye fi ne nii dem na ba jaaro bi fi ne nii man daanaka yaatu na ci bitim réew ak biir réew mi, ci ba ñu ci bëree bëri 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 bëri, wax dëgg Yàlla xam nañ ko ci suñ jëmm di ko jël si ba ci fii biir réew mi. Waaw, ba démb ci mujj rek, waaw.
Léegi jaaro boobu, ku ko bëgg wala ku leen bëgg contacter yéen, nan lay def?
Waaw, bu fekkee ne comme ci dëkk bi, Yàlla dogal na yor nañ fi ay numéro yoo xam ne nii ku ñu ci woo rek da ñu jot. Koy mën a yaatal rek joxe ko. Bu ko defee ñi nga xam ne bëgg nañ ci wala ñu bëgg Yàlla dogal ñu bëgg a jot ci suñu jëmm rek, bu nu woowee ci numéro bi, incha Allah des na si jot. Muy 41 87 13 28. Numéro boobu ku ñu ci woo, incha Allahu rabbi.
Képp ku bëgg jokkoo ak yéen rek mën na jël numéro boobu.
Mën naa jël numéro boobu. Am na WhatsApp, am na lépp. Bu ñu ci déggantee rek, li ay yitteem, bu soobee Yàlla danañ ca taxaw suñ kem lay kàttan. Di ñaan suñu borom mottali ko te barkeel ko ginnaaw moom mi nga xam ne lu fi waaye man wala lu fi waaye def rek ci jëmmam la aju. Ñu sukkandiku ci jëmmi suñu borom ci barkeel alxuraan. Ñaan lépp loo xam ne waaye woo nañ ci numéro bii rek, suñu borom dimbali ñu ci na mu ko bëggee mu amee nu kaw njortam, barkeb xasaayid yi.
Ñu gis tamit ngeen di def ay ñaan Yàlla ci comme mool yi ñii di dem géej ak yooyu. Ñu bëggoon rek, waaw, nga wax ñu ci rek lenn.
Waaw, ñi dem géej gi, wàllum secret mool yi daa doon secret boo xam ne moom à part la, mooy wàllum jàpp jën. Yooyu dafa am ci yenn yoo xam ne buñ ko liggéey pare, mool yi ñoo koy jëfandikoo. Ñi nga xam ne ñoo ne ci gaal gi tey dem, ñoo koy jëfandikoo. Ñenn yeneen yi ci def ci mbaal gi lañ koy sotti. Waaye xalaa kulli xaal, bu ko Yàlla dogalee moom, saa soo demee moom, bu soob Yàlla, boo yoññee da nga xam ne lii ma sama yoon bi wute naa ak yoon ma demoon ak neen. Waaw, muy secret boo xam ne secret mool la moom, gi jën dong ko tax a jóg. Jën bëri na ci ay yooni yooni yoon nag, waaye yoon wu ci ne daa am tolluwaayam, maanaam yëpp bokk na luñ leen di liggéeyee. Mu ngi mel ni boo ñëwee yoon bii nii lii lañ koy liggéey, yoon bii lii lañ koy liggéey, yoon bii lii lañ koy liggéey. Ay yooni yoon la ci biir liggéey bi.
Bokkul.
Bokkul. Mi ngi mel ni nit ki fu mu toll rek ci boppam rek, lu mu soxla bu ñëwee rek am na fu mu ci mën a jaar rek ba jàppale ko ca loola, incha Allah.
Ak xale yi nga xam ne dañuy def concours, ñii di def bac, ñooñ tamit dañu gis ngeen di liggéey ci lu jëm ci seen Seen wàll. Ñooñ tamit loo leen mën, loo leen di wax?
Waaw, bu dee ñooñu tamit ñaar ba dañuy wut bic bu bees bi nga xam ne kenn mësu cee bind. Ñi nga xam ne dañuy def concours wala ñuy def bac wala examen wala dara, dañu wut bic boo xam ne kenn mësu cee bind, ñu indil ñu ko. Léegi bic boobu la ñuy fexee jël, ñun lañ cay nam ak lañ cay def ñun suñ jëmm la. Tey jox ko li nga xam ne buy dem moom lay sëlmu wala mu koy naan, saafara lay doon. Day tax mu gën a ubbeeku ci mbir mi, gën cee yeewu. Te it Yàlla mën naa def bu defee rek mu saf ñi muy def. Bu bindee dana ñu bëri danañ ko bàyyi xel. Waaw, waaye bic boo xam ne nii kenn mësu ci bind daal moom lay wut moom.
Loo xam ne kenn mësu koo liggéeyee.
Kenn mësu ci bind dara. Bic bu bees tàq moom lay wut. Bu ñëwee bic bi lay indi. Lañ cay def nag sunu mbirum bopp lay doon moom. Waaw, ak yem war a àndal yoo xam ne ni moom moo koy jëfandikoo. Waaw, alxuraan la, da koy naan, yenn yi mu wuraay ci kanamam door a jàngi, wala muy def, bu dee def concours wala daal mu door a dem. Waaw, incha Allah.
Bëggoon nañu xam tamit li ngeen di liggéey ci seen wàllu liggéey. Est-ce que pajum wolof bi, muy ay garabu ndoxum siti ak yooyu, est-ce que loolu traitement am day ànd ak alxuraan wala traitement am à part la?
Waaw, am na alxuraan. Ba ci jabet bi sax am na alxuraan. Ñun alxuraan lañu liggéey.
Kon lépp li ngeen di liggéey alxuraan la àndal.
Li ñuy Liggéey lépp alxuraan la. Alxuraan la ci jiitu, mu ci njëkk, mu ci mujj. Ndax fi ne nii garab yi ngay gis ci àddina yëpp, yëpp am njariñ. Mboolem garab gu mu mën a doon ci àddina, suñ borom dëxëñ na ko ci biir alxuraan. Nga xam ne léegi da ngay dem ba garab yooyu yëpp boo ko gëstoo ci biir alxuraan, leen lu ne da ngay xam njariñam ci biir. Léegi moo tax buñ jëlee fii jël ci alxuraan boole leen, lépp alxuraan la, garab bi alxuraan la, lii alxuraan la, waaye dañ leen di gën a boole ñoom ñaar. Waaw, xam nga doon naa la woon livre bi nga xam ne doon nañ ko ci Bindoon ak yooyu demee noonu.
Bindoo, waaw. Bind dëgg la kay.
Waaw, ngir bëggoon mu gën a yaatu. Yooyu it ab liita waroon nañ ko indi sax, waaye xëy na xataay beeg yu demee noonu moo tax doon ko ci tàmbali di ko liggéey noonu ngir bëggoon liggéey bi mën a gën a yaatu. Nga xam ne lii liñ ciy def dañ ci am yitte ba noppi dañ ciy sonn. Waaw.
Dëgg la. Looy tàggoo?
Waaw, xanaa di sant ñëpp rek. Tey domaine bi nga xam ne Yàlla dogal na mi ngi ci ba ci xalwatoo yu demee noonu yëpp. Waaw, gannaaw loolu it maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci invitation bi, ci sa mbaax. Yàlla dogal na, comme ni nga ko waxee, yow sama doom bàyyi Géey nga sant. Di la ñaanal barab bi loo fi yéene suñu borom dogal ko. Ci bayit bi Sëñ Tuubaa di wax ne waqdil hawaaiji allaziina daamu fii xidmatin wa hablum maaram, Yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp. Barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay sant bu baax, noo ngi lay gërëm bu baax, di siyaare mbooleem waa dëkk bi yëpp ñu fi nekk, di leen nuyu bu baax, di ñaanal képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci dëkk bi ngir di fi wut rek, suñu borom yéwéne la ba li nga fiy sàkku rek nga am ko ba mën a dellu sa njaboot. Barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi, yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm. Sa disponibilité, ndax yombul woon, waaye nga nangul ñu suñu invitation. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Kii li moo nekkoon seen émission Ëttu Lislaam, ñu àndoon ci ak sëñ Khadim Gueye, mu nekk tradipraticien, di yëngu ci wàllum paj. Di leen wax ba beneen, incha Allah.